Donc nañ leen di waxante dëgg te Yàlla tax. Donc bu dee ki ngay wax dëgg, da ngay bañ boo ko waxee dëgg bi dootu la jox dara, ah, wax ko dëgg bi te des ak Yàlla. Yàlla sunu borom dina la jox, parce que fii nag koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Donc bu dëgg jotee rek nañ koy waxtaane, du dëgg, ndax Yàlla bëgg dëgg. Mais ñu bëri moom dañuy tricher, dañoo ne kii de bu ma ko waxee dëgg après dootuma may xaalis, dootuma lijjanti, dootuma woo. Mais déedéet, loolu day fekk nga weddi borom bi. Borom bi moom boo ko bëggee wóolu ko rek, da ngay ñëw di continuer di wax say dëgg, ndax nag dëgg mooy dëgg. Donc ñi nekkoon ci dëgg ba léegi ñu ngi ci dëgg, te incha Allah it ci dëgg la ñuy dee. Donc ngeen tapoter, ñu partager, ñu door live bi, parce que actuellement vous êtes presque 3000 personnes te commencé gunu, macha Allah, mais maa ngi gis 100 et quelques partages, c'est trop peu. Waa team bi te leen partager, parce que heure bi seen xarit yi peut-être ñu ngi si yeneen i live di bàyyi xel foofu te xamuñ ne Kaliphone door na, du dëgg. Donc yéen a koy partager, bu ko defee ñoom ñu mën a xam ne Kaliphone door na, incha Allah ñoom it ñu mën a ñëw toog di déglu comme yéen it lu ngeen di déglu. Xam naa ni fu ma jëm ci kanam lu bari sénégalais yi bari ñu ngi koy dund, rawatina ay jigéen. Mooy xale yu góor yi bari di takk seen soxna, mais bu ñu taqee ba andi si kër gi rek pare nañ seen soxna, duñu defaral soxna yi, duñu defaral doom yi. Xam naa ni nag bari ngeen ci. Si kanam tuuti dinaa ubbi antenne bi, am ko ma woo, moom dafa bëgg a expliquer. Nee na 5 at mu ngi dund si sëyam, mais tabaski musul jot ba ñu reyal ko xar, xotti waxi noppi, doom yi duñ toppatoo. Xam naa nit bari ngeen ci. Donc dinañ ko woo mu exprimer wu. Bu ko defee yéen ñii tamit loolu nekk seen biir xol, ngeen bëggoon ne man de bëggoon naa wax bu ba léegi amu fu ma waxee, ngeen wax. Damay ubbi antenne bi rek ci kanam, numéro téléphone, ngeen woote, ñu def leen haut-parleur fii. Forcé wuñu kenn nag, mais bépp jigéen boo xam ne yaa ngi sa biir kër, am sa borom kër, du dépense, du lekk, du naan, ba pare boole si di la dóor, di la toroxal. Souvent nga ko sa parents yi ñu naan ay sëy da ngay muñ. Ah, sëy muñ la, dëgg la, mais muñ am na fu mu yem, du dëgg. Donc loolu dinañ ci ñëw ci kanam, kaa bi loolu la. Mais balaa boobu dafa am fu mu bëgg doore, parce que sànq dama jóg gis benn vidéo buy daw ci réseaux sociaux yi, muy benn daam boo xam ne wax nañu léegi léegi téléphone, y a même pas 10 minutes si ngoon it gis ngeen dugg naa ci live am, di sunu mbokk xalpulaar, waa Jolof Jolof la bu ma juumul, mooy jaay jus yi foofu ca Sénégal. Damay tegagum vidéo bi rek ngeen seetaan, après ñu daal di si ñëw wax si sunu xalaat, ñu déglu. Moo nekk nii, vidéo bay nekk nii, parce que dagg-dagg yi laa gis, mais après man sama bopp dem naa pour laaj ko lu xew, mais dinañ déglu tuuti, ñu déglu.
Vendre Jolof, pourquoi? Soxor, iñaan. Alhamdulillah que les autres sont là. Alhamdulillah que les autres sont là. Jolof, su ma compté woon ci yow rek, xanaa tey je vais dàq tous les employés. Ñaata nit ñi ñoo fi nekk di liggéey? Ñaata père de famille, ñaata mère de famille? On est centaines, nous ici, on a au minimum 100 personnes ici, 100 personnes au minimum ñu ngi fii ay ndaw. Alors que loolu lu ma leen di fayee seulement c'est que jaay samay produit, am ci tuuti bénéfice, fay leen. Alors que toi, en tant qu'un entrepreneur sénégalais, toi tu es sénégalais et toi qui me trouve en train de me débrouiller en tant qu'une jeune, en plus jeune et femme, et toi au lieu nga ma yokk doole, nga ne yow da ngay wàññi doole. Yaa xam akuma benn defal seet, defal bii seet bii, defal seet. Yaa ngi jaay Coca-Cola yoo xam fu mu jógee, yaa ngi jaay Fanta yoo xam fu mu jógee, yaa ngi jaay ay Sprite yu xam fu mu jógee, yaa ngi jaay ay Ira, yaa ngi jaay xam goɗɗo wiide même concurrence kii, yaa ngi jaay Ivario, Ivario xamoo fu mu jógee. Et moi, en tant qu'une Sénégalaise, je me bats. Toi tu as des enseignes et toi tu refuses que de prendre mes... Non, non, yow da maa dàq. Parce que quoi? Parce que rien du tout, hein, rien du tout. Yow de jàppale woo, jàppale woo de. Yow yéen su ma leen xaaroon, yéen waa RK su ma leen xaaroon, billahi wallahi. Ah, heureusement, heureusement que les autres sont là, heureusement que les autres sont là. Méchant, méchant, bu leen nekkee Yàlla xañ leen ñëpp ay xeer ngeen seet. Moo ma njëkk référencié ci grande surface. Vendre Jolof, pourquoi? Soxor, iñaan. Vendre Jolof.
Ok, donc yaakaar naa ni vidéo bi ci TikTok bi laa ko jëlee. Xëy na femme bi da doon def live ba wax yi yaramam tàng. Ba ma gisee nag daggit la, j'ai pas compris. Après laa dem yëg live am pour ne ko: soxna si, dama dégg nga def benn vidéo di wax ci EDK, rawatina Demba Ka EDK, Jolof Chicken ak yooyu ak Carrefour. Bon, elle m'a expliqué, mu ne da doon liggéey ak Carrefour ay at, mais après xam ngeen ne Demba Ka bi moom EDK moo jënd lii di Carrefour. Mais après dafa ne jus yi mu doon jaay Carrefour yi, mooy bouteille mi, dañ ko arrêté foofu. Donc moom léegi Carrefour jëndatul ay affaire am, léegi Auchan lay jaay ay affaire am, muy Maodo Ba bu ma juumul, loolu la ñuy wax, mooy defar jus yi. Donc après ba ma duggee live am, man dam ko ne na bàyyi mu sedd. Man en personne jamono boobu bind naa Demba Ka bii moom EDK, moom Jolof Chicken, moom Carrefour, message nuyonteeg moom, mu nuyu ma, mais dafa jàppoon. Mais Yàlla dogal na ni ba mu paree déglu naa ko, woo na ma, wax na plus de 30 minutes, expliquer ma ce qui s'est passé. Femme bi tamit woo naa ko léegi ba wax ak moom. Donc muy peut-être malentendu dafa am, mais tamit dafa am fu ma bëgg ñu déglu tuuti, parce que Demba Ka moo moom EDK, moo moom Jolof Chicken, te ku dem ci EDK ak ci Jolof Chicken doo fa fekk naar, doo fa fekk tubaab, ñëpp ay Sénégalais lañu, muy góor ak jigéen, di mag di ndaw. Yàlla di dogal, di dogal, di dogal ba mu jënd Carrefour. Carrefour ay tubaab ñoo ko géré woon, bu ma juumul ñoo ko moomoon, mais moom en tant que Sénégalais, Yàlla ubbil ko mu am tant de milliards, mu jënd Carrefour, mu moomal ko boppam. Donc ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, ay Sénégalais dem bay am ay Carrefour, di am ay Jolof Chicken, di am ay EDK, que tubaab bi di ñëw di am ay station Total wala ay Auchan wala leneen. Ñun loolu la ñuy ñaan. Donc grand bi ba mu expliqué, Demba Ka wax na ma ba mu jëndee Carrefour, xam nga ni ñëpp boo jëndee benn affaire si foofu lañ toll, parce que ba mu jëndee Carrefour ak tey mu ngi nekk que 7 weer, 7 mois la toll. Beneen bi mooy femme bi ci boppam ba mu ñëwee di kaas, Demba Ka, femme bi woowoon na ko, femme bi ne ko: bàyyil ma jus sama bureau, après dinaa xool lu ma ci def. Femme bi yóbboon na ay échantillon. Demba Ka ba ñuy wax léegi tamit, lu may expliquer mooy jël na échantillon yi daal di koy jox directeur bi. Moo juumul, balaa may juum si turu directeur bi sax, directeur bi mu ngi tudd Momar Lo. Momar Lo mooy DG Carrefour bu Sénégal. Demba Ka moom Carrefour dëgg la, mooy président directeur général, mais Demba Ka dafa am kum ko dénk ku tudd Momar Lo, parce que Demba Ka munul moom EDK, moom Jolof Chicken bi nekk Ndar, bi nekk Pikine, bi nekk Mariste, bi nekk Yaraax, bi nekk loolu yëpp mu mën ko gérer. Déedéet, moom moo ko moom dëggantaan, mais dafay am fu mu nekk mu teg fa ay nit. Ba ma ko laajee léegi tamit, loolu ma expliqué moom, ba mu femme bi àndee affaire bi, jël na affaire bi jox ko ki nga xam ne mooy Momar Lo, DG Carrefour Sénégal. Moom ci boppam Demba Ka yaakaaroon na ni loolu commencé nañu liggéey bu yàgg, parce que moom du ñëw di xool est-ce que yéen a ngi liggéey ak diw wala yéen a ngi liggéey ak diw wala yéen a ngi liggéey ak diw. Déedéet, moom souvent ñi nga xam ne ñooy fournisseurs yi, c'est des milliers de personnes. Munul chaque jour di wax ak ay fournisseurs, munul xool est-ce que fournisseur bi besoin am satisfaire nañ ko ou pas. Te it côté boobu wax na dëgg. Donc ba ma gisee femme bi génn nag di wax ne ko way nañu boycott Carrefour wala leneen, dañoo soxor. Benn côté tamit, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, c'est pas forcé nga yor say boisson ñëw di ma ne kër gi, rien que la vérité. Bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la, femme bi dëgg la, c'est une Sénégalaise, mu ngi defar ay jus, nga jël say jus doon ko jaay. Léegi benn Sénégalais ñëw na jënd na Carrefour tant de milliards.
Moom ñëw na, gis nga yaay te dëgg nag, sincèrement parler, parce que bu dee yaa moom sa suukar wala jëndal sama ceeb wala jëndal sama kaani, day lay neex. Loolu kenn mun si dóor nit. Donc femme bi bu génnee ci réseaux sociaux yi na añaan, heureusement Auchan mu ngi fi. Loolu elle n'a pas raison. Bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la. Bu doon dafa ni dem naa ci Demba Ka EDK, ñu yoral ma 10 millions wala 20 millions wala 50 millions, dinañ ne ah, lu waral loolu, ah te bor fayal fayal. Mais femme bi, bu ngeen ko déggee yépp, mooy dam leen doon jaay ay boissons, dem naa ba ci biir ñu ne bëggatuñ samay boisson. Mais yaa xayti ku doon jënd jëndatul, loolu du force. Bu gisee ne yow yaa ngi doon jaay ay jus bouteille 10 dërëm, mu gis keneen ku koy jaay jus bouteille 7 dërëm, wala moom en personne mu dem ba ci biir fi nga doon defaree jus, mën na defar jus yooyu, bu ko neexee mu arrêté. Loolu nag warul mën a obliger nit ñëw ci réseaux sociaux yi, Demba Ka dafa bon, dafa nii, ay yenn sénégalais di commentaire négatif. Loolu tamit non, ça ne va pas passer. Nit ki doo ko forcer ci yëfam, nit ki doo ko forcer ci alalam pour mu ñëw defal la yow ni nga bëgg. Parce que moom femme bi tey mu ngi defar ay jus, am na ñu koy jaay ay bidon. Est-ce que c'est forcé Kaliphone ñëw di ko jaay ay bidon par la force? Mu ne Kaliphone bidon ñaata? Bidon 1 euro. Mu gis ku koy jaay 50 centimes, day jënd si kooku. Donc léegi bu Kaliphone ëlbati ko naan femme bi di defar jus dafa bon, maa ko doon jaay ay bidon, waaye léegi maa ngi koy jaay bidon, mu ne jëndul. Mais jëndul du force. Loolu tamit dama bëgg sénégalais yi bàyyi si xel, parce que nag ak luñ mënti wax, Demba Ka ci biir Sénégal amul ku ko mës a gis mu toog di wax ci ay caméra ak vidéo, amut ak problème kenn. 1986 la génn Sénégal dem États-Unis d'Amérique. Kan moo ko mayoon paas? Kan moo ko wutal visa? Moo rayante, jàngul, amul diplôme, amul licence, mu dem nekk ji moodu moodu ba ko Yàlla ubbilee, mu ñëw Sénégal, mu investir ba tey mu nekk multimilliardaire. Nguur gu ne jaar na fi, kenn musul gis ñu ne Demba Ka nguur sàngam épinglé na ko, amut. Bu employé jotee day fay ay employé. Bu ngeen xoolee EDK benn la woon ci biir Sénégal, tey bu ngeen xoolee mu ngi ci ay dizaines. Am na Pikine, am na Linguère, am na Touba suite, ba tey ay Ourossogui mu ngi koy tabax, te nguur musu ko puus. Mu jóge foofu mu ñëw def ñu doon xam mooy restaurant naari wala tubaab yi, mu ubbi Jolof Chicken, ay jigéenu sénégalais di fa liggéey, ay góoru sénégalais di fa liggéey, ay père de famille, mu leen di fay salaire. Donc kooku jàmbaar la ci biiru jàmbaaru sénégalais yi. Kenn mësu ko dégg ci soirée mu dem di battre. Kenn mësul gis Demba Ka ñu ne moom la ñu gis Grand Théâtre mu ngi battre, nekkul ci yooyu. Kenn mësul gis Demba Ka ñu ne gis nañ ko ci meetingu Macky Sall wala meetingu Sonko, nekkul ci yooyu. Moom il travaille pour lu jëmale Sénégal kanam. Donc kooku nag waruñu mën a gis tamit ay nit tam taxaw naan dañ koy jéem a tilimal wala leneen. Bu ngeen xoolee ay weer ci ginnaaw, am na ñu doon génn di naan Demba Ka dafa tëj seeni ay doom ak seeni ay jëkkër. Mais ñooñu seeni doom wala seeni jëkkër lan la ñu def? Dafa jël ay sénégalais, ñii di dawal ay camion citerne, ñii mu jël leen ñuy liggéey ci station d'essence yi. Sénégalais yooyu bu ñu leen joxee camion citerne carburant pour nañu yóbbu Saint-Louis, ñu taxaw ci digg àll bi, ñu jaay lu xaaju carburant bi, ñu jaay ko. Ñenn ñi mu jël leen ñuy jiite, ñooñu jël xaaju magasin bi jaay, sàcc ko def seen poche. Waa léegi bu ñu demee ba police ñëw def enquête am, gis ñooñu ñëpp ak ay vidéo, ñu jàpp ñooñu. Ñooñu amuñ droit dem kaso, ñooñu amuñu droit dem kaso. Léegi bu ñu toogoon tey jàppul ñooñu, ñooñu di jël gasoil bi di jaay, di jël station bi di yàq, ëllëgi si biir ñu jékki-jékki naan Demba Ka bii ngeen xamoon moo amoon yi daanu na. Ay nit ñooy taxaw ci réseaux sociaux naan waaw, parce que seen xaalis baaxul, ay jinne lañ doon liggéeyal, ay sacrifice lañ doon def, moo tax xaalis bi mënul durer. Lan la Demba Ka def?
Deful dara. Man nag, wax dëgg fa Yàlla, dëgg rek lañ fi àtte. Même bu dee c'est un grand frère à moi, daf may woo, dañuy jokkoo ak lépp, mais dëgg bu ñëwee dañuy àtte dëgg rek te Yàlla tax. Ba léegi nii ba ma ko woowee, dam ko ne amul problème, comme femme bi kii na, man jéemal xool ci man rek nga xool ko noo liggéeyat ak moom. Finalement lan la ma wax? Nee ko suba na ma woo. Ma wax ko femme bi, femme bi xëy na mu ngi seetaan live bi, wax nañ téléphone pendant 10 minutes. Ma ne ko soxna si, wax naa ak Demba Ka, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Léegi nee na suba nga woo ko téléphone. Bu ko woowee, gars yi xool nuñ trouver terrain d'entente, gars yi continuer liggéey. Looloy dëgg, du dëgg? Waxtaan bu ñëwee, wax dëgg ca la. Jigéen la, dëgg la, génn na, taal na live am, wax na. Ñu bëri bu ñu comprendre nu mu demee, mën nañ jékki-jékki jàpp ne que way Demba Ka il est méchant. Sénégal doo fa toog ne Demba Ka il est méchant. Il n'est pas méchant. Moo gaaw ci jàkka yi, moo gaaw ci jumaa yi, moo gaaw ci jàppale yenn jeunes yi ak ñiy feebar. Moom nag du def puukare ñëw feeñ ci télé bi daa di ne man la Demba Ka joxe naa lii. Moom xamul loolu. Day dem seeti ji xalif général des mourides, toog ak moom. Ay nit kay ñoo jël sax filmer ko, mais moom du jékki-jékki sax def yooyu nit ñi di ko filmer, bëggul loolu. Mu def te Yàlla tax. Station EDK yi, yéen mën ngeen ma limal yéen ñëpp seen koñ station EDK bu mu am, ñan ngeen di fay gis? Ay nit yu ñuul kurum, ay Sénégalais, muy ay pompistes yu xëy suba, ay pompistes yu gontu ngoon. Jolof ci ni ñan ngeen fay gis? Ay Sénégalais. Donc nag nit ku baax la. Tey encore une fois, femme bi xëy na génn na, def na sortie ba mer na, saaga na, wax na lépp, mais man loolu je trouve ça xëy na dafa juum. Mais wax dëgg fa Yàlla, jaayatoonu jus, loolu jarul coow. Damay dem feneen, dum leen saaga, dum leen xas. Ba feneen amee ba léegi kenn sonnatul. Wax dëgg fa Yàlla, lu leer laa leen wax. Femme bi xam naa mu ngi seetaan live bi, mais man li may wax nii tamit mooy dëgg. Xëy na même bu dee kàddu yi dëgër na, métti na, mais Yàlla moo bëgg dëgg. Bu kenn tricher. Bu Demba Ka nekkutoon si yoon it, damay taxaw fii ne Demba Ka waa Jolof Jus nee na je suis là, merci beaucoup. Donc mu ngi nii seetaan live bi, bu ko neexee it, bu defee demande it ma jël ko. Waaw, def na demande, gis naa ko, def na demande. Léegi foog ma dindi fii, ma mën ko déglu. Ma ma tuuti. Allo.
Oui, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali, ça va?
Maa ngi lay
Kali, yaa ngi sot nag, yaa ngi sot de.
Non, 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 sot, non, sot.
Kali, yaa ngi sotal Demba.
Sot jàmm.
Non mais Kali, yaa ngi sotal Demba.
Non, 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 non.
Yaa ngi sotal Demba.
Non, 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 Demba sa frère la, wax naa la ko léegi téléphone.
Kali.
Non, sister.
Voilà.
Sister, wax naa la ko, wax naa la ko.
Njaboot.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti ñu waxtaan.
Jaaxaanaay.
Non, waaw, wuy ma kay.
Voilà, waxal.
Léegi léegi dam la ni wax nañ téléphone.
Maa ngi nii di la déglu.
Moon na 10 minutes.
Naam.
Sénégalais yi di déglu xam nañ ne sotaluma Demba.
Waaw.
Léegi yow ma tëj sama micro, ma déglu la, lan moo tax nga ne dama sotal Demba?
Kaliphone, yow da ngaa njaboot.
Waaw.
Yow da ngaa war a tëddee njaaxaanaay.
Léegi lu ma def?
Lool, waaye quand tu m'as appelé.
Waaw.
Waa, xaaral rek, quand tu m'as appelé, j'ai laissé tomber. Xam nga, déggatuma ci wax ji. Man fan laay waxee en tant que un patriote? C'est quoi un patriote? C'est ku gëm sa réew, nekk sa réew, di liggéey pour sa réew, di liggéeyal que sa réew, di liggéeyloo ñi nekk sa réew. Man loolu laa wax. Moi, j'ai dit, moi en tant qu'un entrepreneur, j'ai commencé en 2020, j'ai commencé avec Carrefour. Eh fayal ma télé bi, fayal ma télé bi. Carrefour, ma ne man ñëpp xam nañ ne man sama produit yi 90 % il faut koy retrouver ci grande surface yi. Carrefour moo ma njëkk a may opportunité boobu noonu. Tey su ma demee tey ba Auchan gis ma, ba Auchan mën ma jël plus de 50 magasins, Elton pareil, ñun ñëpp xale ci Carrefour lañ ma gisee. Je suis vraiment très redevable, je suis vraiment très En fait, xam naa opportunité bi ma amoon ak Carrefour. Musuñu ma manquel sama xaalis un franc ni benn jour ak Carrefour. Xam nga, dara musul tardé. Tout mon expérience en grande surface, je l'ai eu avec Carrefour. Xam nga, aujourd'hui, yóbbu ko ci biir néeg bi. Carrefour dem ba amatul, ay tubaab ñu ñoo ko moomoon. Carrefour dem ba amatul. En fait, un Sénégalais jënd Carrefour, un Sénégalais comme moi, un parent aussi, un Sénégalais comme moi jënd Carrefour. Mais moi je pensais que man sama liggéey waru fa arrêté, waru fa arrêté. Encore une fois, je dis pas que sama bouteille damay jaay ay bouteilles la 1 litre 50. Je comprends que ay 1 litre 50 en fait am na foofu. Je comprends que ñu ne 1 litre 50 yi mënuñu ko jël parce que sinon da ngay créer ay concurrence. Là je suis d'accord. Waaye que les canettes qui étaient déjà référencées à EDK, qui étaient déjà référencées à Carrefour, pourquoi muy ñëw rek may arrêter, alors que les canettes là, c'est des canettes comme tous les autres canettes. C'est des canettes comme Coca-Cola, c'est des canettes comme Fanta, comme Ira, comme nangam nangam, xam nga. Et pourquoi moi je pensais que moi, un autre Sénégalais, s'il vient, s'il récupère boîte boobu noonu, ñun en tant que Sénégalais dañ cee war a gis suñu bopp. C'est vrai que c'est un Sénégalais, liggéeykat la, nangam nangam. Waaye moi qui te parle aussi, je suis une Sénégalaise, liggéeykat la. Jus yi importé wu ma ko, fii laa koy bayee, fii laa koy defaree. Ay c'est des mères de famille et des pères de famille ñoo koy liggéeyee. Imagine aujourd'hui ni ma EDK def. Imagine aujourd'hui man yow su ma amoon EDK kese, ñaari su ma amoon, su ma amutoon keneen, nga xam ne man EDK kese laa am, ci laa yaakaar pour fay tous mes employés, comment je vais faire? Ñi nekk sama ginnaaw, damay xëy rek ma tëj, damay xëy rek tëj. Man foofu laay waxee. Alors que en fait, alors que ministre bi barki démb dégg naa ko mu ne waaw, dañoo war a local bi dafa war a gën a am doole, sénégalais yi jàppale sénégalais yi, xam nga, au détriment des étrangers yi. Nu sénégalais di jàppale sénégalais nag, sénégalais war a jàppale sénégalais, un sénégalais di yàqal sénégalais. Alors que man aujourd'hui je suis d'accord, sama jus bu baaxutoon, bu defoon nii en bouteille et en canette. Je suis la seule en Afrique de l'Ouest, en Afrique je veux dire, yéen ki bi ko mën a jël jus bisaab, jus buy, jus Dakar, jus bisaab bu weex, def ko en canette, di exporter partout. Et toi c'est moi qui dérange. Moi là, c'est ça que je comprends pas. Loolu kese la.
D'accord. Léegi sister, merci. Maa ngi la déglu presque 5 minutes, dama noppi.
Je suis d'accord.
Merci. Devant 7500 Sénégalais, kër gi, comme ni ma ko waxee, rien qu'à la vérité, ba nga duggee sànni nga ma xeer ne Californie yaa ngi sot. Léegi Sénégalais yi dinañ xam ne sot na wala sotuma. Man sama bopp xam naa ni sotuma. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Pour wala Demba Ka mii moom tey Carrefour, loo koy reproché?
En tant que un Sénégalais, man déjà, man dama doon liggéey ay canettes la. Moom il a tout le reste, alors que moom c'est pour à référencier mes jus. Ñoom bu ñu demee ba xam ne ah bon, ah kon Jolof Elok la. Non, Jolof Elok moo munu fee dugg. En fait, bi ma ko woowee, Yàlla wax naa ak moom au téléphone, mu ne ma non, en fait concurrent bi nekk fii la ne, nee na ma moom tamit wala il a des projets de defar canette. Man ko waaye yow, en fait grande surface kay variété la, grande surface ku nekk ak bu la neex la. Man en plus kooku ñëwagul et tout, mais yow kooku même bu dee day defar canette, kooku noonu te kooku noonu actuellement terewulaa jaay canette. Yow yaa ngi jaay Ivorio, non Ivorio xaalis bi Côte d'Ivoire la jëm. Yaa ngi jaay Irano, xaalis bi Bénin la jëm. Yaa ngi jaay Coca-Cola, non xaalis boobu France la jëm. Et pourquoi pas les miens? C'est quoi le problème? Alors que man, le problème avec moi, c'est ça que je comprends pas.
D'accord, léegi merci beaucoup. Xam nga dañuy waxtaan rek ba ngay wax, gis nga ne ma noppee pour ñu comprendre nante. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Yow tu es une Sénégalaise, une brave dame. Nga commencé si benn ba tey, macha Allah, yaa ngi employé 100 personnes.
Demba Ka tamit nekk un Sénégalais, mu commencé ci benn ba employé des milliers de personnes. Parce que ku wax Demba Ka ne moom station EDK yi nekk Sénégal yépp moo ko moom, état moom ko. Collaboré wul ak tubaab. Mu dem ba ci biir mu moom Jolof Chicken, collaboré wul ak chinois, collaboré wul ak tubaab, yëfu boppam la, personnel, en tant que sénégalais. Ñu dem ba ci biir Carrefour bi nga ne yaa ngi leen doon jaay, ay tubaab ñoo ko moomoon. Moom en personne sénégalais boobu jënd ci tubaab bi Carrefour boobu pour mu nekk moomeelu un sénégalais. Loolu rek fierté sénégalais la pour tubaab bi abal ñu ay Carrefour, ay Auchan. Bu ñu amee sunu ay nit yu ko mën a jënd, ñooñu dañuy dem. Bu ko defee ñu ne Auchan sénégalais ko moom, Carrefour sénégalais ko moom, ainsi de suite. Yaa ngi doon liggéey ak ñoom di jaay say jus nicement, moom ñëw na jënd. Nit nag boo ñëwee benn boîte, nga ñëw nga jënd boîte bi, da ngay xool noo defaraatee sa boîte. Loolu muy yow, muy man, muy ku mënti doon, da ngay xool ñi la doon jaay di say ñi la doon, comment dirais-je, fournisseur di la jox, muy jus wala gerte wala ndox bu sedd wala lu mënti doon, da ngay xool kan moo la si arrangé pour nga continuer ak moom liggéey. Ku la si arrangé wul, nga ne arrangé teew ma. Man pour man, bu dee Demba Ka tey, dañuy waxtaan rek, bu dee Demba Ka tey loolu la def, gisuma fu ñu waree jël xeer sànni Demba Ka, parce que moom moo xam nan la def ba liggéey ay milliards am, moom moo xam nan la def pour tey Carrefour bi mu jënd tant de milliards, nan lay defee ba loolu du am suite. Bu doon tey yaa ngi koy jaay boisson yi 1000 francs, moom peut-être mu gis ko ku koy jaay à 700 francs, moom day dem xool kiy jaay 700 francs ne ko ñëwal jaay ma, kee ñee la doon liggéeyal, damay arrêté contrat bi. Loolu nit munu si xas nit, nit munu si ne da ngay dóor nit, parce que boo demee tey Carrefour, doo fa fekk benn chinois wala tubaab. Carrefour bi nu mu toll, xaar rek, dañuy waxtaan rek. Carrefour bi nu mu toll yépp, ay sénégalais ñoo fay liggéey, di ay góor, di ay
Réseau bi dem na de.
Non, réseau bi xëy na si yow la dem. Ñu ngi lay déglu. Yow xaar tuuti, xam te sa micro après di nga ko bis tëppale. Dañuy waxtaan rek. Man li may wax nii encore, ku ko déglu si xel doone Kaliphone dafa faral femme bi, dafa faral Demba Ka. Dëgg rek moo ñu tax toog ñun ñëpp. Carrefour lu bees la lu ñu ubbi biir Sénégal. Du ma ne lu bees la, ay tubaab ñoo ko yoroon. Ba ko tubaab yi yoree, dox si lu ñu ci doon doxal, employé ay nit, mais dañ leen doon conditionné, di leen def loolu ne. Demba Ka, Yàlla suturaal na ko, ubbi na, mu dem jël ay tant de milliards. Carrefour, ku ko xam-xam ne ay milliards lañ ko jëndee, ba pare mu réfectionné waat ko, defaraat ko. Ba bañ koy inauguré, ñoom Modou Lo ñëwoon nañu ak doomu xalif généraux yi Sénégal, ñu gisoon ko ci biir Sénégal. Léegi moom day xool business bi, kan ak kan la Carrefour doon liggéeyal, day am liste bi. Dañ siy gis yow sa tur, dañ siy gis turu Kaliphone, dañ siy gis turu Mamadou, turu Paate. Moom mooy xool ne Jolof Jus mu ngi doon andi tant de bouteilles. Moom Demba Ka, bu dee si diggante bi am na bouteille yooyu mu ngi jóge beneen dëkk mu gën ko yomb, mais wax dëgg fa Yàlla am na plein droit ne say jus léegi soxlatu ko. Loolu xeex amu si, xuloos amu si. Man lu ma yaakaar rek mooy da nga war di négocier ak moom ba Yàlla dimbali la nga kii, parce que léegi-léegi ba ma ko wooyee, man je l'ai appelé. Non, xaaral sister, yow woo naa la léegi, wax nañ téléphone. Man Demba Ka ba ma ko wooyee ba ñaan ko sax, li ma wax may téléphone amul problème, di luy demee dama play. Yow micro, ubbi sa micro, ubbi sa micro, ubbi sa micro.
Ma ne la. Waxuma la, waxoo ma loolu de.
Waaw.
Yow Kali, yow dafa mel na dafa am benn point boo xam ne comprendre ko.
Waaw.
Dama laa wax, man buñ ma référencier yow ba dàq ma. Je t'ai dit que j'ai vendu les produits, dama am benn distributeur yéen bu tudd Club Cosaan. Xoolal, ma jël jus yi di jox Club Cosaan, Club Cosaan jël jus bi dem EDK, référence waa EDK accepte référencement bi. Xam nga yàlla mu commencé jaay. Xoolal, ñu dem ba ci biir, xoolal, ñu dem ba ci biir, ci lañ xoolaat ne ah, jus bi ndekete Jolof moo ko moomaat, nañ ko bàyyiwaat. T'as pas compris de.
Léegi cause bi lan la?
Le fait que moi je lui dérange, man daal loolu moom.
Mais comment tu déranges Demba Ka aussi? Arrête de dire je lui dérange, tu peux pas déranger Demba. Yow pël nga, muy pël sëram nga. Defal sa téléphone bi noo déranger. Xam nga jigéen ñi nag li moo leen yàq, je lui dérange. Yow, pourquoi tu déranges Demba? Ah, daw nga am ay appel. Xam naa defal sa téléphone noo déranger. Boo bëggee toog fii ne man je lui dérange, mënoo déranger Demba quand même.
Man la.
Sa téléphone bi xam naa dafa am ñu lay woo. Loolu il faut nga génne ko sa bopp tamit.
Ah.
Naan c'est moi qui lui dérange.
Dégguma Réseau bi.
Léegi sa téléphone bi, xoolaatal sa kii bi.
Dafa daggoon.
Waaw, léegi yow communication bi ngay communiquer, Du communication bu baax. Non sister, xaaral tuuti rek. Du communication bu baax. Yow Demba Ka, gisuma lan nga koy def. Doo xool sa connexion bi bu baax, bu dee wifi la wala nga kii nga def sa 4G, dañ lay woo wala lan la? Ah, sa réseau bi, xaaral ba sa réseau bi normal. Sa wifi bi, bu dee da nga am wifi, dindi wifi bi nga def 4G bi, defal 4G bi.
Ok, waa xaaral.
Da ngay dindi wifi bi, après bu dee am nga 4G nga def 4G. Xam naa wifi bi mooy déconnecté. Ok, léegi yow communication bi ngay wax, communication bi ngay wax Demba Ka maa koy déranger, yow bul wax loolu parce que Demba Ka c'est ton grand frère. Te gisuma lan la ngay déranger Demba Ka quand même. Yéen du ngeen ay concurrent. Yow yëngatoo ci carburant. Yow Demba Ka bu doon loolu Total déranger ko wala Elton déranger ko. Ah waaw, kon génnal fii nga nekk nag. Demba Ka sa frère la, génnal si loolu.
Du ma ci génn, du ma ci génn. Wala nga may dàq, di ma dàq, di ma dàq, c'est comme si que voilà, un autre.
Lan moo la man dama moo la dàq léegi? Billaahi, xaaral ma wax la leen, xaaral ma wax la leen. Man Demba Ka léegi ba ñu waxee wax ne wuy ma, wuy ma, attends ma wax la léegi. Waaw, déglu ma tuuti ñu waxtaan. Sister, man yow dem nga bureau Demba Ka, moom ci boppam mu ne la bàyyee ko foofu ay échantillon, wax na ma ko léegi. Ba nga ko bàyyee station yi, xam nga kan la ko woo? Kii tudd Momar Lo. Momar Lo mooy DG Carrefour. Ah.
C'était déjà référencé.
Même si c'est référencé, même si c'est référencé, du Demba Ka mooy
lijjanti. DG boobu noonu moom, déedéet, déedéet, di comprendre mu yéen. DG boobu noonu, kooku mooy référencé ba pare. Ñoom dañu ma référencé ba pare.
Waaw.
Dañu ma référencé ba pare. Yéen ñu commandé ma. Après nag ma dem yóbbu commande bi, ñu ne finalement décision bi ci kaw la jógee, nee nañ buñ jël sa produit. Wool Demba. Moo woo Demba, mu ne man yëguma ko, demal sama bureau, bàyyil ma foofu ay kii. Ma dem bureau, bàyyil ko fa. Retour, il m'a dit que y a un de mes fournisseurs qui a dit que il va faire la même chose que toi.
Waaw.
Loolu moo tax. J'ai dit ok.
Waaw.
Il va faire la même chose, il n'a pas encore fait. J'ai dit y a pas de souci, ma dem ma toog. Léegi nag j'ai vendu encore grossiste, benn grossiste, grossiste bi commencé ko jox mais même produit, les mêmes produits, ñu commencé ko jël. Bu ñu yégee ne encore produit yooyu man maa ko moom, ci lay wax kooku tamit kan na arrêté. Donc nag finalement c'est pas les produits.
Léegi baax na. Léegi boo ma mayee, xam nga ni mu la dégloo, man Demba Ka xëy na mu ngi suivre live bi. Moom xam nga kenn xamewu ko muy wax ci réseaux sociaux wala ci ay télé ki journal, mais sinon dama ko doon woo fi sax mu wax ak yow. Man ba ma ko woowee, non, woowu ma ko sax, moom moo ma woo parce que dama ko bind grand boo amee jot woom mu woo ma. Ba ma woowee, expliqué naa ko sa situation. Li ma jot a expliqué mooy Kaliphone, man je travaille avec des milliers de fournisseurs. Moom mënul wax ak fournisseurs yëpp, moom du xam lu mu xew. Bañ naa ko xoola sànq, daf ma jox numéro ki nga xam ne mooy Momar Lo, DG Carrefour Sénégal, pour kooku sax ma woo kooku pour kooku expliquer ma situation bi. C'est juste pour te dire, Demba Ka du ci dara. Demba Ka, il est le président PDG général, moom moom Carrefour, moom moom EDK, moom moom Jolof Chicken. Mais yeneen directeurs yi lu ñuy def, moom en tant que patron bu mag bi mën na ko bañ a yëg.
Deful. Moom moo ma jël téléphone am ne ma: "Allo, allo Maodo." Ma ne ko: "Eh, allo Demba, hono mbaɗɗa?" O wimi: "Jam tan." O wimi: "Un de mes fournisseurs moom nee na mu, en fait moom moo wax ne moom il a le même projet que toi, loolu moo tax mënuguma jël say produit." Ma ne ko: "Yow, il a le même produit, en fait il va faire comme toi, il va faire loolu ñëwagul." En plus grande distribution, en fait kii la, nu mu tudd sax, diversité la, diversité la. Pourquoi kon ngay jaay Coca? Pourquoi kon ngay jaay Ira? Pourquoi kon ngay jaay Ivario? C'est les mêmes produits que moi. Pourquoi yow produit yooyu nag waxoo yow sa fournisseur bi il va faire comme eux? Moom moo jël téléphone am, il m'a dit allo. J'ai dit: "Allo Demba, allo Maodo, hono mbaɗɗa? Jam tan, kaari kaari kaari." Boobu man génnoon naa ci, pare woon naa ci, pare woon naa ci. Que le fait que nag man ma jaay keneen, kooku commencé koo jaay, ñu commencé am chiffre d'affaires ñoom ñaar. En fait benn élément dem ne wa xoolal, benn élément dem wax yi waaye yéen ngeen bañ a jël produit yi ci Jolof Elo ba pare, yéen dem di ko jël Dem di ko jël ci fournisseur beneen boo xam ne Jolof moo koy jox ay jus, jus yi gën a cher. Pourquoi loolu ci lañ wax? Ah bon, ah bon, kon jus Jolof la. Ah, kon nag nañ ko arrêté encore. C'est ça.
Ku la wax loolu noonu la demee?
Hay.
Hay ko damay laajte rek, man je demande.
Li ma lay wax, nit way nen jungam.
Non, ah, min joni mi namdi yow kan nga doon jox jus yi, nga ne nu mu tudd kooku?
Lan laa doon jox jus yi mooy la?
Yow kan nga doon jaay jus bi di jaay EDK?
Club Cosaan, Club Cosaan.
Club Cosaan.
C'est un distributeur.
Waaw.
Xoolal exemple, moi bu ñu ma dàqee EDK, bu ma dem ba waxee finalement la, c'est vrai que jëndaan nañ Carrefour, waaye ñun produit yi dootuñ ko jël parce que pii damaa ñëw toog na cell noppi, kenn dégguma. A faami yi la kenn dégguma. J'ai commencé, y a un distributeur boo xam ne moom mooy jaay ci boutique yi, mooy jaay ci station yi, mooy jaay ci nangam nangam. En fait lui moo yor sama distribution, genre dama koy jox distribution bu bëri. Léegi nag kooku nag dama ko commencé jox, après moom nag mu jël produit yi dem référencier ko EDK. Après référencement bi réussir. Référencement mooy pour ñu comprendre, nga jël produit yóbbu ko ci grande surface, nga ne ko lii dama ko fay bëgg a jaay. Xam nga, ñu def études yi ba accordé la. Loolu mooy référencement. Est-ce que comprendre nga? Ñu dem référencier kooku noonu. Après nag, après ñoom bu ñu commencé jaay, vu que ñoom bàyyiwuñ ci xel sax ne produit bi maa ko moom, xam nga, ñu commencé jaay ba benn instant, un de leurs employés boo xam ne depuis Carrefour la, depuis Carrefour, kooku ne leen: waaye yéen, moi je comprends pas noo leen mën a bañee produit bii nii avec Maodo, et là vous le prenez avec un autre, en sachant que c'est l'autre là, il le prend chez Maodo. Man maay produire jus bi, importé wu ma ko, usine laa yor. Xam nga, après nag foofu que lañ commencé def: ah bon, kon Maodo la bii tamit, kon nañ ko arrêté. Alors loolu nag finalement, toi tu te dis que c'est toi qui dérange, c'est pas le produit. Le produit, supermarché yi lui-même xam na dañuy woote e waaye livrer leen ma nangam nangam, ñu leen mënuñ leen a livrer parce que seen patron nee na na arrêté pour produit bi. Lu ma metti mooy genre man ñoo xam ne ay étranger lañ woon, ñooñu may ma chance. Aujourd'hui des Sénégalais, c'est à cause de ñooñu noonu ñoo may chance. Tubaab yooyu ngay wax, tubaab yooyu ñoo may chance. Xam nga comment nag un il me rabaisse.
Il faut pas te rabaisser. Yow xam nga, déglu ma fii, yow tu sais très bien, yow pël nga, Demba pël la, yéen a bokk gay naa ko. Yow sa bopp xam nga loolu, nekkal nit. Léegi léegi ba ma ko wooyee, wax naa la génnal si li nga ne. Demba nee na ma kali léegi wax ko suba na ma woo. Léegi kay suba ma ne xaw xam jam, déglu ma fii nga ni.
Man pour loo man ma jël sama téléphone ne ko allo Demba.
Ah waaw, doo ko woo pour la.
Ah.
Ah kon yow xanaa bëggoo liggéey.
Ala kali mi nodda.
Ah yow nga ñëw si réseaux sociaux yi nga jooy. Non, xaaral nag, xaaral, damay xeex ak yow nag. Dama ne xoola fii, heɗo mi ga, heɗo mi ga, déglu ma fii. Yow tu es une brave dame.
Ça c'est vrai.
Amoon nga lu la métti.
Ça c'est vrai.
Amoon nga lu la métti, nga bëgg peut-être liggéey ak ñoom. Écoute, déglu rek. Léegi ñëw nga si réseaux sociaux yi, gis naa la, man maa gis daggit vidéo, man sama bopp ma dugg sa live, ma ne la bàyyil wax ji, man en personne dinaa contacter patron bi si boppam. Yàlla dogal ma bind ko message, mu tontu ma, mu jàpp ba mu pare woo na ma, wax nañ 30 minutes. Ma ne ko léegi na ma may ma dugal la sax si ligne bi, mu ne ma mu instant mu ngi jàpp, mais suba incha Allah na nga ko woo. Léegi kay suba yëkkatil sa téléphone nga woo ko ginnaaw ay jàmm, sa grand frère la. Et xoolal devant tous les Sénégalais. Ne Tawoni pullo nag danga ma gën a nekk pullo.
Min komi pullo an. Subhanallah.
Mbimi e Jolof.
Min.
Mawɗo yaltoy ko Wonɗa.
Wallahi.
Non, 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 mais attends, mais attends, mais sénégalais atte lañ ñu, daf ko war a woo wala waru ko woo? Léegi moom moo la war a woo, mais yow yaay jigéen, yaay raqam, moom mooy sa mag.
Est-ce que rakkoon na ma?
Bien sûr, bu gisee mu ne Kaliphone ne ko moom woo ma, bu la bëgguloon kii dafa ne Kaliphone non, bu ma woo. Te bu waxuloon na nga ko woo, du ma toog en réseaux sociaux après nit woo ko ne Demba yow yaa Kaliphone na la si dina wax moo ko woo, man du ma ko fenal, moom xam na loolu. Yaa ngi dégg?
Li nga wax, je suis d'accord ci li nga wax.
Waaw, léegi sister, xam nga yow entrepreneur nga. Ba nga amee li nga am si benn nga doore, wax naa la ko peut-être di tax nga doon jaay jus ba Yàlla may la tey nga ami am, macha Allah, te dañuy ñaan Yàlla comme ni ko Demba Ka amee ay station, nga ami ji noonu ay Jolof jus ko, parce que nit ku nekk ak sa wërsëg, du dëgg. Ñun dañoo soxla ñu mel ni yow, parce que fu mu ne nii nekkoon leneen, xale bu ndaw nga, mais gëm nga sa bopp tey ba macha Allah yaa ngi defar ay jus yoo xam ne jus wu local la. Différence si jigéenu Sénégal, parce que lii tey moo am askan développé. Ñu bëri tey si TikTok bi peut-être tey lañ lay mës a gis, xëy na ñu ngi gis say jus. Non, non.
Star.
Lu la yow
sama nekkee star feneen, noonu laa nekkee star, star bi
dama la non, t'as pas compris fi may waxee. Dama ne liggéeykat nga, mais tey ci 12 000, 12 000, 12 000 sénégalais ñu ngi seetaan ak YouTube bi mu ngi koy def en direct. Peut-être nit dina ne waa kon soxna si moom jus yu ma doon naani. Yow macha Allah, moom laa lay waxee ni yow tey bu fête indépendance jotetee dañ la war a gis président bi ñëw taqal la fii médaille d'honneur, parce que dañoo soxla ay brave dame yu mel ni yéen. Xam nga TikTok bi ñu ngi yëkkati naan Mame Ndiaye Savon, ñu ngi naan keneen ak keneen, fekk yow sa bopp da nga war a bokk si loo boobu. Te une grave, vraiment une grande dame, dañ la war a jàppale, dañ la war a taxaw. Man ba ma woowee Demba, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi may dégg peut-être, yaa ngi dégg, wala ay mboqam ñu ngi may dégg. Dem ko ne lépp lu kii woon bàyyil, sa jigéen la. Mu ne ma si si, moom sama mbokk la, mu ngi dëkk Daara Jolof. Moom sax boppam moo ma ne waa Daara Jolof nga. Kon xam ngeen ne ay mbokk ngeen. Waaw, kon xam nga ne ay mbokk ngeen. Fii amul dara lu fi kii, réeroo amul, ñàkk waxtaan ñoo am. Léegi moom incha Allah boo yëkkatee sa téléphone suba nga woo ko, nga ne ko: "Allo grand frère." Déglu ma fii, bàyyil sa jaay ñett bii, déglul fii. Boo ko woowee ne ko: "Allo grand frère, grand frère, nu mu demee noonu?" Moom di nga xam moom Carrefour, moom lu mu digalee ñooñu nañ ko def, dañ koy def. Boo ko ne: "Allo grand frère, waa grand frère, nu mu demee noonu?" Déglu ma fii, déglu ma fii, déglul, xaara tuuti, xaara tuuti, s'il te plaît, déglu ma fii, déglul, déglul. Demba du sa ennemi, yow doo ennemi. Yow sa bopp xam nga ni Demba Ka tey ci Sénégal bëgg na jigéen yëpp réussir, bëgg na góor yëpp réussir. Loolu moo tax mu ubbi ay station am, jël ay sénégalais, jëlul tubaab, jëlul japonais. Amul kenn kuy wër ci station EDK gis Demba Ka jël benn chef de service nekk foofu tubaab wala anglais. Ñëpp c'est des sénégalais. Kon yow nu mu la mën a soutenir, macha Allah, ba sa business gën a kawe de tout dina ko def. Xam nga nit ku ne am na loo koy rusee. Déglu ma fii rek. Xam nga yàgg nga woo, yàgg nga dem, mais xëy na réeroo ngeen ba amatoo appel ak moom wala leneen. Mais man mu tuuti bi sànq ba ma duggee sa live, dam laa ñaan ne la may ma, man dinaa ko woo. Yow sa bopp ba nga la ñaanee da ngaa noppi, da nga fay live bi ne Kaliphone nee na naa bàyyi, bàyyi naa. Man it li ma waxoon ak yow dama ko def, dama ko bind message ne ko: "Grand, rappelé ma s'il te plaît." Rappelé na ma, wax nañ plus de 30 minutes. Ma ne ko léegi li ma lay ñaan, bàyyil ma wax ak femme bi comme ça sax ma dugal ko ci ligne bi. Fekk mu ngi wàccoon, mu ngi egg këram. Mu ne ma léegi Kaliphone nu ñuy def, nee ko suba na ma woo téléphone. Waaw, loolu kay sedd na xol. Yow léegi boo xëyee suba vers midi, yëkkatil sa téléphone, yaa ngi dégg, nga woo ko, nga kii ko, nga ne ko: "Sama grand frère, si loo ne?" Xam nga rek kii ko, yaa ma gën a xam. Non, wuy ma, déglul fii, déglul fii, sénégalais yëpp ànd nañ si nga woo ko.
Yow tamit Kaliphone, yow mi sax xam nga ne Kaliphone man
woo waaye yow tamit sax, mais réeroo amul.
Sur le Saint Coran duma ko woo Kaliphone.
Ah, pour lan?
Kaliphone min tamit pullo.
Mais yow kii nekk foofu, yaltu ko ngonɗaa ko nga naan ka pullo. Kan mooy wax foofu? Xanaa ñeeño la. Gis nga genre ñi ñoo leen di dugal.
O ko njenen korka Adama Siyat.
Bu ñu fontoo de, yéen a koy andil problème. Yaltu ko ngonɗaa ko. Non, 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 ko mbata ko moƴƴa. Non, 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 oto haal ɗum ɗon.
O ko Hamadi debbo, o ko
taw, taw, non, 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 oto haal ɗum noon. Non, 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 non. Heɗo mi ga, heɗo mi ga, heɗo mi ga. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, déglu ma. Waaw, déglu ma, sister, man sama sœur nga. Léegi ba ñu waxee téléphone, danga ma ne Kaliphone, ravi de am sa numéro, dinañ continuer, du dëgg. Man sama jigéen nga, considéré naa la à partir de tey nga bokk ci man. Mais lu mu la bëgg expliquer mooy Demba reyaloo ko doomam, moom reyalu la doomam ba mën a tax nga naan duma ko woo. Erreur la woon. Tey xam na sa affaire am na fu mu kale woon, peut-être yëgu ko woon, man yëgal naa ko ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom ci boppam moo ma wax ne Kaliphone, dossier bi ba ma si jotee, femme bi ba mu ñëwee sama bureau teg jus, jox naa ko ñi ko nar a gérer, boobu laa si pare.
Xaw moon sax ndax liggéey nañu wala liggéeyuñ. Non, attends, déglu ma rek, sister, parce que tamit am na ñoo xam ne ay kilifa lañu, amuñu jot tout le temps di xool lan moo am Carrefour Mariste wala lan moo xam EDK Pikine di def noonu. Du demee noonu. Directeurs yi ñooy liggéey lu ñuy liggéey, parfois ñu rendre ko compte. Day mel ni tey président Diomaye Faye rek, am na luy xew Fuuta, président Diomaye Faye du ko yëg, am na luy xew Casamance du ko yëg, am na luy xew Tamba du ko yëg. Mais tey yow ndeyu mbill bi, boo demee ba jàkkaarloog Diomaye Faye, nga ne ko: "Diomaye, man de lii bëggoon naa ko." Ki mu ne: "Ah, musuma ko yëg." Ngeen waxtaan, ngeen jubóo. Moom ndeyu mbill bi nee na ma: "Kaliphone, neel daam bi demain elle m'appelle." Loolu kay c'est facile devant tous les Sénégalais. Demain tu l'appelles, tu lui dis: "Mais grand frère, avec tout ce qui s'est passé nii kana, qu'est-ce qui s'est passé?" Mu ne la situation bi lii ak lii la, ngeen ànd ngeen liggéey.
Mën naa wax, Kaliphone, je suis vraiment ravie, rafetlu naa bu baax a baax le fait que aujourd'hui ci sama live ni ma meree woon et tout ça, nga dugg dox ay tànk jàmm. Yal na la Yàlla fay loolu.
Amiin.
Yal na la Yàlla fay loolu, parce que ñi dox ay tànk jàmm bëreetuñ, ñëpp dañuy taal. Yow nag ñëw nga woo kii, woo kii, loolu jullit bi moo koy def. Xam nga, je suis vraiment ravie et encore une fois j'ai le plaisir vraiment duggante ak yow contact. A faami waaye genre man, encore une fois, la manière dont tu expliques, tu refuses de comprendre ou bien que tu ne comprends pas. Demba même, il m'a appelé encore une fois. Dossier wu Demba et EDK et Jolof Elok, ça là, c'est derrière nous. Je te remercie, ça c'est derrière nous. Encore une fois, sama jus yi am na Auchan, am na Elton, d'accord, dem leen foofu ngeen soutenir.
Auchan, Auchan, Auchan yi bëriwul biir Sénégal de.
Auchan yi, en fait, il y a 45 Auchan aujourd'hui.
45 Auchan.
Aujourd'hui, 45 Auchan aujourd'hui, à cause de Auchan. À cause de Auchan, aujourd'hui, j'emploie au minimum une centaine de personnes, des mères de famille et des pères de famille. Imagine aujourd'hui si je les avais pas. Si je les avais pas. 100 personnes. Ça, c'est du direct.
Sister, léegi may ma tuuti. Gis nga, yaa ngi wax, xam nga jigéen nga, jigéen nga, macha Allah, sunu borom ubbil na la, Yàlla na continuer di la ubbil. Mais faaw ngay am, non, dañuy waxtaan, man je suis ton frère, faaw nga am ñu lay conseil. Gis nga tey en matière de business, noo mën a gagner plus rek, loolu day tax sa affaire di gën a baax. Gis nga, ngay liggéey ak Auchan, nga waxtaan ak Demba ba ngeen trouver terrain d'entente, ngay liggéey si Demba, loolu da lay duplel. Yow nee naa la encore une fois, yow Demba du guerre, c'est ton frère. Yaa ngi dégg, ay mbokk. Tey jii nga liggéey ak Demba, loolu sa avantage la, parce que tey Jolof Chicken, EDK, képp ku xam EDK am na partout ci biir Sénégal, boutique am yi, magasin bu ne mën na am sa jus, muy Touba, muy Tamba, muy Saint-Louis, muy Pikine, ainsi de suite. Donc nga liggéey ak moom, loolu sa bonus la. Donc man li ma si mënoon wax dëgg fa Yàlla, message naa ko, appel yee ngi nii, wax nañu lu ñuy wax. Ok, mu ne ma: "Kaliphone, amul problème, nekkoon na ma woo suba." Man naa ko ñaan. Munoon naa gis nga toog ci TikTok bi coow, ma bàyyi la leneen, mais bu ñu gisee ay nit nekk ay liggéeykat, man ba ma ñëwee dama la njëkk a laaj: "Qu'est-ce qui s'est passé?" Nga wax ma, ma ne la: "Non, lii du problème." Man ak sama tuutiwaay, dama woo, dama bind Demba Ka, sur le coup je l'ai écrit rek, daf ma tontu. Ma ne ko mën na ma rappeler bu pare, mu woo ma 30 et quelques minutes. Fi may wax ni xëy na mu ngi seetaan wala famille ñu ngi seetaan, man du ma ko sosal. Ma ñaan ko, ma ne ko: C'est ta petite sœur, est-ce que yaa ngi dégg?" Mu ne: "Waa Kaliphone, man lu ma def?" Te wax na dëgg, parce que souvent day occupé. Déglul fii, gis nga yow, xaw ma yat laa war a jël, xaw ma marto laa war a jël, xaw ma bant ay benn mi de. Déglu ma fii, yow xam nga ne lii méttiwul. Yow tu es une grande dame, Demba c'est ton frère, xam naa ne da ngay kaañoo nii. Non, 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 yow xam nga, non, yow xam nga.
Woo buy am.
Du la woo de. Waay, yow sa intérêt moo nekk si moom. Eh, arrêté nag yow intérêt, non, Demba intérêt nekkul ci yow, yow yaay jaay.
Kay.
Non, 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 sister nag, sister, non, sister, arrêté nag waaye yow tamit. Non, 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 yow yaay defar say jus di jaay grande surface. Demba yor Carrefour, surface bu gën a mag ci Sénégal, yore ay EDK partout ci biir Sénégal. Yow yaay ñëw di ko jaay, mu génnee ay milliards am di ko jënd ci yow. Yow yaa am intérêt foofu, yow yaa ko war a woo, mooy sa kilifa. Ah, yow tamit gënal si li nga ne ah.
Mën naa wax.
Naanal ndox ba pare balaa ngay wax. E totuma ɗon ndiyam, hokkuma ndiyam ɗon, hokkuma ɗon ndiyam. Waaw, léegi maa lay déglu.
Il est mon grand frère. Je suis d'accord.
Il m'a pas aidé, ça c'est vrai. Il m'a pas poussé, ça c'est vrai. Il est mon grand frère, il est mon aîné. Ça, je le respecte. C'est un grand entrepreneur. C'est un grand. Jus yi, bu fàtte ne jus yi, exemple man dama la koy jaay 500, yow nga dem jaay 700. Genre man, genre yow jaayoo ko gratuit, jaayoo ko le même prix que man bi ma la koy jaayee, un. Deuxièmement, man dama lay lebal, man dama lay lebal pendant, yo xanaa xamoo ne grande surface, au fait, xaalisu kii la ñuy liggéeyee. Man dama lay lebal 30 à 60 jours, yow nga jaay ba pare, jël sama xaalis boobu def ko ci leneen ak leneen, ba pare soog may fay. Au chaque fois bor bi dafiy am. Dama lay livrer, waaye au chaque fois y aura un bor. Suñu xaalis ñun, suñuy produit ñun, ñoom la ñuy liggéeyee. Est-ce que xam nga ne yow mii nga xam ne exemple amoo dara, 0 franc, tu peux ouvrir un grande surface? Waaw. Yow mi yoral sa local rek, da ngay ubbi grande surface, da nga may woo ma indil la, nga signé ak man 30 jours, 60 jours. Nga woo borom meew bi, signé ak moom loolu, woo borom suukar bi, signé ak moom loolu, woo borom ndox mi, signé ak moom loolu. Alors que yow ñi di ñëw di jënd ñëpp cash la ñuy jënd, ñëpp cash la ñuy jënd. Après yow nga jël xaalis boobu noonu dugal ko feneen, xaalis bi nekk di dem di tourner. Grande surface noonu lay doxee. Donc nag, donc lii ngay wax ne man lay arrangé, du man kese que lay arrangé, ñun ñëpp lay arrangé.
Léegi fu mu ne nii da ngay defanteeg man. Xam nga, non, déglu ma rek. Yow xam da nga maa sori rek, loolu rek mooy wax ji. Nga ba ma jegeen ne nga koy kon faj xale yi ngàdd fu toll nii. Xam nga le problème, maa ngi gis ñenn naan c'est vrai li nga wax grande surface. Déglu ma, loolu business yëpp noonu lay demee ci monde bi. Loolu même France noonu lay demee. Da ngay gis ku yor toolam, pomme de terre, soble, béy, def ko ci ay saakam, def ko ci camion, ñëw bàyyi ko, dugal bon. Ñoom bu ñu liggéey pendant un mois ou 2 mois, ñu daal di lay fay sa bon. Loolu moom c'est mondial, business, loolu business la. Loolu moom ñëpp xam nañ ni yow tey bu Kaliphone ubbi woon rek magasin am, ñëw ne kaay jox ko ay jus, doo ko jox. Yow sa bopp da nga xam ne way non, xaaral tuuti, xaaral tuuti, du demee noonu. Da nga xam ne kii il a ses garanties. Yow xam nga ni Demba tey bu dee ñoom moom Jolof Chicken, moom ay EDK, moom station yi, xam nga ni essence dañuy décaisser pour bateau bi doog leen wàcceel, ainsi de suite, ainsi de suite. Business noonu la lay demee. Mais ci monde entier bi, li nga wax noonu la, surface yi da ngeen leen di jox surface yi, bu ñu paree solde, dañuy solde, génne seen bénéfice, yow ñu fay la. Bu ñu la fayee, yow it nga daal di defariwaat, joxaat leen. Loolu business la, yaa ngi dégg. Mais man fan laa lay mën a waxee, yow xam nga ni Demba méttiwul. C'est un Sénégalais bu reyante depuis 1900 sangam sangam, génn fi dem Amérique fële. Déglu ma fii rek, dégg gis nga yow fii, barki Rasulullah, xam nga pël bu fuuy, xam naa ne après séeréer yi dinañ pël bi dafa fuuy. Sérieux, dégg nga tax séeréer yi reetaan ñu fii. Ah non, c'est très sérieux, may ma sama jàmm. Ok, léegi Demba, yow xam nga ni c'est un Sénégalais jóge fii dem bitim réew, moodu moodu ji, ñibbi si Sénégal, reyante ba tey mu taxawal li mu taxawal. État musu ko jàpp. Non, dinaa ñëw si yow. Man nee naa la yow
jàng ba pare, aw ma liggéey. Man
dinaa ñëw, dinaa ñëw si yow. Déglul fii rek. Yow da ngay ñoddee ay star, maa la gën a nekk star. Léegi noonu la Demba def ba macha Allah sunu borom ubbil ko tey ba EDK bu nekk Pikine, lu mu dee dee am na 20 personnes yu fay liggéey, yi nekk Maris 30 personnes, yi nekk Thiaro, yi nekk Ndar, c'est des Sénégalais ñoo fay liggéey. Yow tamit li ngay liggéey di Jolof Jus bi, yaa ngi liggéey jël ay Sénégalais, muy góor di jigéen, te dañuy ñaan sunu borom incha Allah balaa 2027 bii bu neexee Yàlla ñu ne Jolof Jus am na Ndar, am na Fuuta, am na fii, am na fii, ba macha Allah Yàlla sunu borom mooy dogal. Tu es une brave dame, kenn weranteetu ko, mais le fait que nga gën a rapproche Demba, ngeen waxtaan, kenn du dox seen diggante. Man nee naa la encore une fois, yow benn yoon nga fa dem, mu ne la andil ko sa échantillon yi, ba nga ko joxee, moom yëkkati na jox ko directeur yi gérer affaire yi. Am na ko directeur boo xamante ni moo gérer affaire yi, wax naa la turam, moo tudd ok, animu sax Wax naa la.
Kaliphone. Merci beaucoup. Wallahi mi faami ko kalɗa ko fof, a jaaraama.
Jooni aɗen ko kalɗa, aɗen man xam naa ne da nga bëri kaf, da nga bëri kii ak coono bi nga jàpp ak yooyu. Xam nga métti bi ñoo di waane waale tuuti dose séeréer yi ka ñoom xeesuñu, yow yaa xees, loolu yëpp c'est normal. Waaw, non, c'est vrai. Ah, donc c'est bien. Mais inchallah rabbi hi xoola yow woo ko demee, inchallah rabbi, yëg sa téléphone rek, loolu du problème. Xam nga, nga ne ko: "Way grand frère, ça va, tu vas bien?" Ainsi de suite, il va te répondre, ngeen waxtaan ba après di ma woo man. Tu as mon numéro.
Li moom koy tere woo, deret bi moom koy tere woo, deret bi, deret bee diis, deret bee diis moom koy tere woo.
Léegi qu'est-ce que léegi
Bay ma bàyyi la nga laay, deret bee diis.
Waaw, non, damay continuer. Léegi lan laa bëggoon wax? Léegi yow, léegi nga ne bëggoo ko woo.
Non, mais duma ko woo, munu.
Amul benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, man bu doon sama sago, man bu doon sama sago, tu es une sœur à noddan mo ngeen waxtaan, ngeen continuer di liggéey. Du dëgg, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Bu ko defee moom dina la expliquer en tant que door seen waar, ngay gagné, muy gagné, Sénégal gagné. Xam nga tey yooyu brave dame nga. Non, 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 dinaa ko ñam incha Allah. Loolu du benn problème, dinaa ko ñam tey. May leen ko doole.
Après ñëpp dem Auchan jëndi ko foofu.
Waaw.
Auchan Jolof si.
Auchan. Ñun Demba Ka lañu gëm ak Carrefour ak Jolof Chicken ak EDK. Ñun consommons local.
Merci Kali, weltima vraiment,
jaaraama. Maa ngi continuer, on se capte inchallah.
Merci.
Jaaraama, merci beaucoup, merci, au revoir. Ndeysaan. Ah, nit ku baax la, ah, mu ngi noonu. Donc gis ngeen ko, ah, dafa neex deret, day ree, du gis ngeen ko te dafa raar tey si société bi. Sunu borom ubbil na ko, multimillionnaire la, macha Allah. Mais gis ngeen ko mu ngi ree. Ñi amul dara tey ñooy naqari dara di mer, mais lu mu fi toog yépp mu ngi reetaan di kii, xam nga, mu ngi noonu quoi. Xam nga, comme ni ma wax rek, waxtaan amul, ñàkk waxtaan moo am. Demba Ka tamit nii la mel, multimilliardaire la, macha Allah, mais nit ku baax la. Man bu ma ko messager kër bonjour rek day réagir, wala parfois moo jékki-jékki: "Waa mon petit frère, tu m'as laissé", affaire yooyu di waxtaan ak man. Nit ku baax la, nit ku jullite la. Boo demee tey ci station EDK yi, doo fa gis ay jaay sàngaraak ay yu ñàkk xamu ay suus ak yooyu, du ko fa def. Nit la koo xam ne dafa góorgóorlu ba nekk tey lu mu nekk, parce que ku fekk tey Carrefour ay tubaab moomoon ko ci biir Sénégal, mu lijjanti ci ay milliards am ba ñëw jënd Carrefour boobu ci ay tubaab, ba tey bàyyi fa ay sénégalais. Sénégalais yooyu, macha Allah, dañuy ànd ak sénégalais di liggéey. Comme ni ma wax rek, femme bi xëy na dafa kii rek, mais Demba mënoon naa ko ne kii, mu ne non, baax na bu ma woo, mais moom en personne moom kal yi amul problème, na ma woo suba. Kon man it lu ma waroon def, def naa ko, parce que femme bi maa duggoon ci live bam ci bëccëg, daal di koy ne man na ma may, man dinaa woo grand bi. Bu ma ko woowee après, incha Allah, xam naa ni dinañu mën a waxtaan. Sénégal moo si jëm kanam, ne ñëpp góorgóorlu rek. Jolof Chicken a ngi foofu, Demba Ka ko moom. Carrefour, Demba Ka ko moom. Te incha Allah, ni ngeen gisee Carrefour am foofu, di ngeen dégg ji Carrefour am na Ndar, dégg ji Carrefour am na Touba, dégg ji Carrefour. Si loolu la ñuy dox, comme ñoom ay Babacar Ngom Sedima, nu ngeen leen di déggee ba président di leen xëcc di leen décorer. Ñun loolu lañ bëgg, bëggatuñu benn tubaab am dara biir Sénégal. Donc dañuy ñëw continuer di gunge suñu grand yi nga xam ne Yàlla teg na leen loxo. Te tey Demba Ka ngi fa Sénégal, nguur gi jóge na fa ba daanu, kenn mus ko woo ci affaire ay lobeek ay titre foncier yu mu lobeek ay woo nañ ko ay digga, kenn musul dégg loolu. Te incha Allah kenn du ko mës a dégg si ñàkk fayda yi. Wax naa ko, nit du toog ba ne Demba Ka gis naa ko Sorano, nit du toog ba ne Demba Ka gis naa ko Grand Théâtre, nit du toog ba ne Demba Ka gis naa ko Arène Nationale, nit du toog ba ne gis naa Demba Ka mu ngi jaabante buntu division des investigations criminelles, nguur gu bees beeg nii ka nag nekkul ci yooyu. Bañ ne ko fan yële Diomaye Faye recevoir na ko, doon ko delloo njukkal ak moom ay Babacar Ngom ak yooyu. C'est des grands monsieur. Ay nit yuy liggéey lañu. Donc ñun ñooñu la ñu war a mën a approuver. Bu ko defee ay Auchan, tubaab bi jiite ko, ñooñu dañuy abal.